Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw talaatay ndeer, talaata yeneen jundul gaaw fàtte ci réew mi mooy talaatay tey ji, talaatay xéewal ci Jomaay, mardi de grâce pour Jomaay, mooy li ci L'Observateur gis ba bind ko ci xëtamu njëkk. Bassirou Diomaye Faye moom mi génne kaso teere palais de la République, fas yéene doon cinquième président bu Sénégal. Tey ji ci lay prêter serment, giñ ci kanamu réew mi. 11 heures ci lay doon ca Diamniadio. Bu fa jugee ci lay jubali palais de la République, jëlee lenge yi ci président Macky Sall. Lise ko nañu enfin li ñu doon xaar yegsi na, mbir yee tege na ci loxoy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Juróom-ñaari chef d'état, benn vice président ak ñaari premier ministre, journalisé ko ne nañu ñoom la ñuy xaar ci cérémonie d'investiture bu Bassirou Diomaye Faye bi. Sud Quotidien bind ne Diomaye en scène, mandat bu Macky Sall bi ci bopp réewum Sénégal tey jii ci lay jeex. Ki koy wuutu mu di Bassirou Diomaye Faye, tey jii ci lay jël fonction. Autorité yu Gambie, yu Guinée-Bissau, yu Mali, Côte d'Ivoire, Sierra Leone ak Burkina Faso, Source A mi ngi ñuy wax ni fi la ñu fanaan, yegsi nañu démb ci réew mi ngir war a teew ci cérémonie d'investiture bi. Ñoo ngi seen tey ci suba président bu Guinée, bu Ghana, bu Gànnaar, bu Nigeria ak bu Cap-Vert. Source A teg na ci di ñu xibaar ne Amadou Ba mi ne woon candidat bu Benno Bokk Yaakaar, bu changement de dernière minute amul, war naa bokk ci ñiy teew ci xew wi. Ci xew-xew yi war a xew tey ji, benn ca mu di passation de pouvoir bi ci diggante Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye. L'Observateur mi ngi wax ni mu war a demee, ba dañuy wax ne sax léeg-léeg ay mbir la yoo xam ne ay gàllaaj ak i xarxa fuufa da ciy rax. Firnde li ci journal bi joxe mooy atum 2012 gisoon nañu ca palais ba ay buxaaba, mu di sorcier yu yoroon seen génni fas di ko sëpp ci këll, doon ko wis ci bureau ya ca palais ba. Journal Tribune xëy ci xëtamu njëkk di ci dalal jàmm Bassirou Diomaye Faye, boole ca kit di tàggu Macky Sall miy dem. Ñu dem ci xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour, fekkaat ko fa moom mi war a dem di président Macky Sall. Yéenekaay bi teg ci bind ne tey jii ci la ñuy wan ginnaaw. Ginnaaw loolu it, journal bi def na ab taxaw seetlu bu yaatu ci fukkeet ak ñaaram yi mu fi def. Li mu fi def ci yu baax ak yi mu fi yàq bari na lu ci journal bi xëy jukki. Walf Quotidien xëy ko jukki moom Macky Sall ci xëta mu njëkk, moom ak Amadou Ba mi mu tànnoon ne candidat ci élection yi. Li mu ñu wax moom Walf Quotidien mooy nan la Macky Sall ñàkki ab candidat. Njabootu ndem si Yàlla Mohamed Diop yi ñàkkoon seen doom ci Pikine, Libération xëy na di ñu baaxe ay xibaar yu jëm ci fa enquête ba toll. Ñi ñu dénk enquête ba di waa DIC, Division investigation criminelle, yéenekaay bi nee nañu teg nañu loxo juróom-benn policier ba garde à vue leen. Ca police bu Pikine fa lañ doon monté. Tuumay faat bakkan mooy li ñu war a lijjanti ak ñoom. Nee nañu dañoo jàpp Mohamed Diop, yóbbu ko ca Technopole, dóor ko fa dóor yu métti ba ca la doxee faatu. Ñeenti nit yi faatu ci accident bi amoon ci VDN 3 bi, L'Observateur xëy na ko ci xëtamu njëkk, ba dañuy wax ne benn bus Dakar Dem Dikk ak benn taxi ñoo mbëkkante, ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan. Ci ñeenti nit yooyee faatu ci accident bi, L'Observateur nee nañu ñett ña benn femme la ak ñaari doomam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL.